Sunu People TV, la chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information en temps réel. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers à regarder les toutes dernières vidéos. Page Facebook Sunu People TV, contact 77 732 92 37. Adresse mail sunupeopletv@gmail.com. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.
Sa mag ji dama koo bëgg, dama koo love. Ah, c'est grave. Xoolal ceeb yi, genre ceeb yi amul. Genre ceeb yi xaw ma kañ laa gëj a lekk. 15 000 francs lay jar, xaw ma 10 000 francs plat bi. C'est pas buy lekk li du wax. Xool ko. Barke Sëriñ Bamba, ceeb bi bokkut ak ceeb yi nekk ci mbedd mi de. Ceeb bi de palaat 10 000 francs la, xaw ma palaat 5000, 15 000. Abdourahmane Balde Ndoura, le grand DG des DG. Mais mani, est-ce que xam nga ni gis bi may gis Abdourahmane rek day sama yuur yaa ngi yëngatu, sama bopp bi, sama paxu bakkan yeeg lu ne ngi ah. Ah bee barke Serigne Bamba. Non, naan naa café, naan naa café, mon frère de valeur. Ndeysaan, Abdourahmane Balde ngi nii, mon frère de valeur, ah.
Maa ngi raté sa appel léegi.
Ndeysaan, xol dafa feex daal.
Lan noonu?
Mais non, mais laf cat, macha Allah, ah. C'est elle la sister de Abdourahmane Balde. Kii mooy Abdourahmane Balde, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ndoura, kii ko lëjal nag, sonal nga ko trop. Bàyyil jàmbur, bàyyil jàmbur, lu mu sol nga ne rafet.
Ngeen yàq der.
Ngoone, sa patron ngi nii de, ah. Ndoura Balde, barke Serigne Bamba. Bilaay walaay, ah, gis naa la de. De nii kañ moom kenn waxatul ko.
Ngoone ngi nii.
Ndoura waay.
Fi ngeen génnoon ñu
Ay dangaa bëgg si yoon bañal de.